De quoi est-il le nom? Fële la ñuy dem ca Daara Jolof, fekk ji fa Mamadou Moustapha Ndiaye. Mamadou Moustapha, ginnaaw ba ma la nuyoo, ziar la ba noppi, tey fan nga ñuy yóbbu foofu ca Daara Jolof?
Fay soxna si, di nuyu ñu ci plateau bi yëpp. Tey nag dañ leen ñëwal ci village bi nga xam ne nii moo di Melax. Ñu ñëw ngir waxtaan ak askan wi, ngir ñu xamal ñu turu Melax bi fan la jóge ak li nga xam ne nii mooy Melax. Kon ci loolu rek ñu dugg ci biir dëkk bi, waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu turu Melax bi fan la jógee. Waaye ñu ngi ko fekk ci buntu dëkk bi. Sëñ bi, tur bi?
Tur bi Xaadim la.
Xaadim.
Waaw, Xaadim Diop.
Xaadim Diop. Diop, turu Melax bi ndax mën nga ñoo wax lu muy tekki?
Waaw, turu Melax bi de man sax doon naa ko laajte. Dëkk bi gan laa fi, yàgguma fi, dama fee ñëwoon am yoo fi doon toppatoo, doon ko lijjanti. Waaye tur bi bi ma ko bi dafa kii sama xel bi ma ko doon di ko xalaat. Des fois am na ku ma ko doon laaj sax naan ko lan moo indi turu Melax, Melax moom mooy lan.
Turu Melax bi ndax mën nga ñoo wax fan la jóge, Melax lu muy tekki?
Melax turam nag moom mënuma cee sori de. Waaw, ndax gan laa fi rek ni dëkkuma fi de.
Da nga fay ñëwoon.
Waaw, dama fay ñëwoon di ñibbi. Waaw.
Soxna si moom it ñu laaj ko turu Melax bi rek fan la jóge ak lu mu ci xam.
Wallaay, li kii wax rek, maa ngi moom ñoo ànd, dañ fi xëyoon ak ñëw am seet fi benn malaat. Mënuma see wax benn xalaat, wax dëgg Yàlla.
Waa mi ngoog, ñoo ko gisandoo. Comme ñoom xamun turu Melax bi fan la jógee, boo ko defee ñu dem kër chef de village bi muy Mbaye Thiane. Suñ demee waxtaan ak moom, mu indil ñu ay leeral ci turu Melax bi. Dañu ñëwoon tey fii ci Melax ngir waxtaan ak yow ci lu jëm ci taarixu Melax. Turu Melax bi fan la jógee?
Waaw, Melax daal ci tur wi ñu ne mi ngi jóge ci Cheikh Omar Foutiyou, ndax booba day nawet, ñu benn doomam wala sëtam bu ñu wax Matar Jëmb Taal moo jóge woon Fuuta, doon wut fu mu jànge alquran nag, fu mu liggéeyee. Mu di xam naa boobu mag ñi bu ñuy dem fenn wala bu ñuy def dara, dañuy dem gis sëñ bi wala ñu dem ci sëñ bi na ko ñaanal ñu. Mu ne lee ko léegi daal fii di Melax, foofu daal boo fi demee Yàlla mën naa ate sa mission dana àgg ak jàmm. Mu daal di fay jógee ànd ak jarbaatam bu ñuy wax Murun Joxu Caan. Ñu jógee Ngeet, bi ñu jógee Ngeet ñu ñëw ñu dal fii, ñu def seeni débat yëpp. Xam nga boobu mag ñi bala ñoo dëkk dëkk yombutoon, ndax lépp a ngi fi woon, ab digg àll la. Bañ defee noonu, Mataal Jëmb ne Murun nañ seet fii ba xam ma ne na fay jaamu. Ñu ànd wër àll bi, wër àll bi ba ci gent bi ci foofu ci guy gi ba ngeen di dugg dëkk bi ci seen ndeyjoor foofu, booba lañ fàkk dëkk. Loolu moo indi turu Melax. Waaw, loolu daal moom la ñu mag ñi waxoon.
Mën na ne waa Taaleen yi ñoo ko sanc, waaye waa Caaneen yi ñoo moom dëkk bi.
Waaw, waa Taaleen ñoo ko jox waa Caaneen, ndax nit ak jarbaatam bañ dikkee it jarbaat bi moo fi dëkk, moom gan yàgg gan la fi, miinu fi lool. Waaye ba mu dikkee mu ne ko yaay sama ndaw, léegi jëlal mission bi nga di ko dox.
Waa, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon nag ñoo ko gisandoo tey, lii la leen indiloon fii ci De quoi est-il le nom. Ñu ñëwal leen fii ci dëkk bi ñu naan Melax te mu nekk ci commune bu Thiamène Pass. Ñu leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup Mamadou Moustapha Ndiaye.